Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur bu Sen TV, dellusiwaat nañ ci seen beneen numéro de votre émission Confrontation. Tey nag ma fas yéene dalal ñi nga xamante ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu bi nii, di dalal weeru koor gi tamit, di siyaare ñëpp, di baalu ñëpp àq, tey baal ñëpp, di ñaan Yàlla mu def ñu fekkee ko ay déwén yu bare bari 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 bari. Di ñaanal ñëpp ñi nga xamante ne yàgg nañoo seetaan émission bi nga xam ne mooy Confrontation. Tey nag nee naa leen dañuy dox ci actualité bi, ñu ngi ci koor gi. Dama fas yéene dalal ñi nga xamante ne, comme ni ma ko waxee rek, seen xam-xam dafa màcc ci wàllu wi, ñuy ay kàngam. Ma fas yéene dalal ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Samb. Serigne Saliou Samb, nuyu naa la.
Ñu ngi lay fay, soxna Bisu.
Su ma jógee ci Serigne Saliou Samb, dama kenn dootu ko présenté, yaakaar naa Sénégal ñëpp xam nañ ko, muy oustaz Alioune Sall. Oustaz Alioune Sall, nuyu naa la.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Soxna Ngoné, maa ngi lay fay nuyoo, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi seetaan jotaay bi, di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ ko fas yéene siqal, di nuyu sunu doyen, di sunu mag, tabarakallah, di ko jox cër, di ko jaale sunu mbokk al Oustaz Barham Diop, di wax maa ngi lay fay nuyoo.
Su ma jógee ci oustaz Alioune Sall, damay dem seeti ki nga xamante ne mooy imam Mansour Sall. Imam Mansour Sall, nuyu naa la.
Soxna Bijou, ñu ngi lay nuyu, la delloo nuyoo. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Rasulullahi, ñu ngi gërëm Sen TV ci initiative bi ñu jël weeru koor bi di ñëw, ñu jël ay ñu nga xam ne seen xam-xam màcc na ci, ñu fas yéene cee waxtaan ngir gën a leeralal auditeurs yi.
Su ma jógee ci oustaz imam Mansour Sall, damay dem nuyu ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté moom itamit, ku ne bëgg nga mu toog ci sa plateau, muy ñu koy woowee Ahmed Khalifa Niass. Oustaz, maa ngi lay nuyu. Oustaz président, Xaw ma sax fan laay jur, mais maa ngi lay nuyu.
Aleykum salaam. Jërëjëf, aleykum salaam, ñu ngi lay fay. Di njëkkee ndokkeel umma bi ci weer wi nga xam ne dañ ciy xiif di ko feetu. Di ci ndokkeel mboolem umma bi. May bay tàmbalee ñaan képp ku ñuy déglu ak di ñuy seetaan, mu jàng faatiyee ci xolam, ñu ñaanalee ko ki nga xam ne lislaam yëpp ko ñàkk, di suñu mag, di suñu doomi baay, di suñu xarit, di suñu goro, muy Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop.
Amin, ñu koy ñaanal ñun tamit. Waaw oustaz, débat bi la rek, émission bi confrontation la tamit. Ba tey tamit duñu bëgg di génn suñu synopsis. Tey dama bëgg ñu waxtaanee exactement Sénégal fi mu toll nii ak wàccaayu koor bi. Est-ce que nii lañ ko daan defee wala? Parce que ba tey gars yi sentiruñ ko, gars yi ñi ngi nekk ci leen neex ba tey, ba suba ba sànq sax da ngay dégg ku naan dañuy tëgg suba, te mu leer la ne bu ñu xëyee mën na am ñu um. Man foofu laay njëkk a tàmbalee ci sama question.
Waaw, alhamdulilah. Question la boo xam ne bii ñun ñëpp a koy bokk.
Ñëpp koy bokk sax.
Ba ñu seetaan sax ci la ñu bokk. Xëy na yow mii sax da nga ci bokk ci tontu yeeg yooyu. Xam nga seytaane bu duggee, bu ñuy dugg ci weeru koor, yëg na ne dañ koy tënk. Kon nag balañ koo tënk, na profité def dara balañ koo tënk. Bu ñu nekkee ci weer ñu tuddee Chaabaan, dugg ci Ramadan bii ñu nekk, buñ ci balaa ñu ciy nekk Chaabaan bi ñuy génn, ñuy bar muy tudd baraxlu, ci lay seytaane di xam ne fii ak quelques jours dañ koy tënk. Ginnaaw dañ koy tënk nag, du bàyyi.
Mais oustaz, pour ñu gën a préciser.
Oui.
Pour ñu gën a préciser, parce que tamit su ma jumulee, Yàlla wax na ci Alxuraan seytaane ñaata fan lañ koy téye balaa koor gi di jot.
Déedéet, dégguma ne Dégguma ne danañ ko téye nangami fan balaa koor gee jot.
Ba tey kenn àpp ko.
Man daal li ma dégg mooy bu koor gi jotee, su fi deti shayatin, dañuy tënk seytaane. Léegi nag balaa koor gee ñëw nag, comme dañ koy tënk, moom dina profité def fi ay affaire am balañ koo tënk. Buñ ko tënkee mu def ay affaire am. Donc loolu moo waral ba koor gi di ñëw, nit ñi di ko gàttandu, di ko séentoo ko def yëf. Kenn ku ne bëgg ne naa profité def gaaw li ma doon def balaa muy sotti.
Waaw.
Waaw, loolu la yëf yi.
Oustaz, yow est-ce que yow foofu nga gisee waaw?
Déedéet, seytaane duñ ko tënk ci koor, ci weeru koor lim ci def sax du ko def ci baraxlu. Déedéet, ko shayatin mooy jinne yu ndaw yi. Iblis moom dafa am pouvoir boo xam ne ci aras la ko jëlee, moom du tële mukk. Moo tax lii xew ci weeru koor du xew ci beneen bu ko noonu. Nit ñi duñ lekk ci biir weeru koor wi wala ñu def ci lu ñu war a def ci bëccëgu weeru koor wi. Te tënkuñ ko de.
Kon fi mu ne nii seytaane kenn du ko tënk. Oustaz, dégg nga lii.
Seytaane yu ndaw yi, seyaatin la wax moom, li mu wax seyaatin, kooku du seytaane. Seyaatin mooy seytaane su ndaw si, boo leen boole mooy seyaatin. Iblis kenn tënku.
Kenn du ko tënk.
Kenn du ko tënk, kenn mënu ko.
Waaw, damay bàyyi sama mbokk yi.
Kenn mënu koo tënk.
Ñu tam ci ñoom tam seen wàll. Moo tax ñu bañ a.
Sëñ Sall, yow léegi loolu lan nga ci wax, sëñ Sall?
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillah, wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Xam nga sëñ Sall tamit loolu da nga ko waroon a nuyoo.
Waaw, da ngay def ndànk Waaw, bu la neexee.
Dama lay sànniwaale xeer tuuti daal.
Maa ngi sant Serigne Saliou nag, di ñaan jaamam bi Serigne Cheikh Béthio yàgg fi loolu tànn ku wér. Li nga xam ne moom nga ma laaj nag muy question bi, muy seytaane li oustaz wax te ñu wax ni dañu koy tënk ci weeru koor. Oustaz dugg ci mooy na shayatina, shayatin yi ak seytaane ñëpp xam nga ay seytaane lanu. Waaye tënk gi ni tënk seytaane waxees na ko, waaye lii sunu sëriñ bi waxee da nga koy seetlu, day mel ne weeru koor da ngay seetlu ci biir weer wi, donte loolu waxees nañ ko, day am looy gis ci biir weeru koor yuy xew yoo xam ne daawul xew. Mën naa bañ a dàqanteeg it li mu wax, waaye damay jàpp ne bakkan, ndax Sëriñ Tuubaa daa waxoon ni ñi noon yi wër nit ñeent la: seytaane, bakkan, bànneex, àddina. Mën naa am ñu tënk seytaane, buñ ko tënkee yeneen noonu day dox, bakkan day liggéey, an nafsu day liggéey, al hawa day liggéey. Damay defe ni li ñu gis ci biir weeru koor nag nga xam ne day mel ni buñ nee tënk nañ seytaane yi, da nga gis ñoo xam dañuy féetarlu ba tey di continuer di def li ñuy def, day mel ni seen nafsu.
Waaw, parce que am na ñoo xamante ne
ak seen awa ak addina mooy liggéey.
Taxlu ci li muy wax.
Waaw.
Da ngay dégg sax am na ci ñoo xam ne sax dañuy xëddi. Ay xëdd dafa am, ay ndogoog yu demee noonu daal.
Waaw, loolu moom ñun Dese nañoo dugg ci ruq boobu.
Waaw.
Ñun daal li ñu xam ci Waaw, mu ngoog.
Mais ñun ñi dugg ci ruq yooyu dañ la ko préciser.
Ñun daal li ñu ci xam moom mooy weeru koor ñëw na. Noo ngi ci biir. Sunu borom subhaanahu wa taala sant nañu ci liggéey. Am nañu noon boo xam ne buñ ciy dugg mi ngi fagaru, bu ñu duggee ci biir tënk nañu ko, dañuy def nag suñu yëfu bopp.
Muy bakken bi. Muy bakken bi ngay wax léegi.
Ak nafsu, Bakkan, bànneex ak àdduna. Alxuraan day wax ne fa ammaa man taqa wa asara al xayaata dunya fa innal jahima hiyal mahwa, foofu xayaat la. Wa ammaa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa hanil hawa, kooku hawa la, fa innal jannata hiyal mahwa. Noonu it la waxee ni falaa taqurannakumul xayaatu dunya wala yaqurannakum billahi al xaruur. Gis nga ni mu leen lëkkalee, xayaatu dunya ba pare ne xaruur, xaruur seytaane, waaye àdduna la njëkk a wax. Kon day mel ne ñoom ñeent ku ne ak sa liggéeyu bopp. Seytaane nag ñetti élément yooyu dañ koy gunge saa su ne ci liggéeyam. Sëñ Tuubaa nee na bu doon nit la da ngay wax ne mu ñooy ngànnaayam, buñ ko tënkee ba du mën a dem it élément yooyu dañuy dem.
Joxal oustaz micro bi le temps ma laaj oustaz. Dégg nga moom fi mu waxee, dégg nga moom fi mu waxee. Il faut nga dama lay jox nga tontu foofu balaa oustaz di ñëw. Parce que oustaz, ma bàyyi oustaz, ah, ma bàyyi oustaz wax ci. Waaw, kon oustaz waxal.
Waaw, kon ni ñu ko
Tey moom xam naa ne du ma mën a am confrontation, damay def paasante rek naa.
Ni ñu ko waxee noonu rek la. Iblis ci boppam moom dañ koy tënk.
Dañ koy tënk.
Waaw, Iblis ci boppam dañ koy tënk. Xam nga Iblis li ëpp moom mooy am turu Iblis, mooy am turu cheytaan. Waaye nag Iblis dafa am liggéey bu nga xam ne bañ jógee ci koor gi ba tey mu ngi ko doon liggéey ci nit ñi. Ba ñu tàmm ko. Dañu wax ne moom dina daw ci deretu nit. Ni nga xamee ne noonu la deret ji di dawee, moom noonu lay dawee ci yaramu nit. Moom du taxale kook nit. Moom Iblis. Diiru at bi yëpp nag mu nekk ak yow di liggéey loolu, nga di ko ci topp. Ba nga xam ne dafa yóbbaale sa nafsu, yóbbaale sa bëgg-bëgg. Ba pare ñu nit ñu topp àdduna. Ndax yaa ngi wax léegi oustaz nga ne ko koor gaa ngi ñëw, mais dafa mel ni nit ñi yëguñu ko.
Waaw.
Li tax nit ñi yëgu ko, ñun ñëpp xam nañ ko. Dañu créer événement yu nga xam ne dafa tombé koor gi. Nit ñi nekk ci événement yooyu ba far fàtte koor gi. Mu mel ni tey am na ñu nga xam ne sax bu ñu leen ne woon nañu ko puusaat sax, ñu puusaat ko, ndax mën a topp événement yi ñuy topp. Kenn ku nekk xam na lool.
Lu ci mel ni élection yi.
Lu ci mel ni élection yi, waaye lu ci mel ni tamit football bi nga xam ne moo am ci jamono bi, Yóbbaale xel yëpp.
Coupe du monde bi.
Kon bu fekkee élection yi ñu ngi fi di mbiru àdduna kese, football bi mu ngi fi di mbiru àdduna kese, ñun ñu topp ci yooyu ni ko sëriñ bi waxee.
Waaw, dafa mel ni li Serigne Saliou Samb wax ba tey dañ ciy dellu siwaat. Dafa mel ni moo nekk ba tey, moo nekk en cours, parce que li mu naan même bu ñu takkee seytaan tamit ay arme mi ngi fi, comme li ñu naan àdduna ak yu ni mel. Waaw, bakken ak yooyu.